Su ko defee ñoom maamam yu baax yooyule ba ci Abd Manaaf, bi yonent bi ñëwee te mat góor te Yàlla yónni ko te mu war a jël soxna, Yàlla wax na ko ni ko aayul nga jële ko néegu ñi la jur. Moo xam waa kër Abdul Muttalib la, jàpp ci Haasim, walla waa kër Abd Manaf la, nga jële ko ci ñoom, ndax sécurité moo tax, wante ci charte. Yàlla nangu aada, dàq aada. Ndax bu ne yonent bi jëlal soxna ci sa kër bàjjen yi walla sa kër tànt yi, indi na aada moom Yàlla, te bu ko saxalee àdduna tukki. Mu dabaatal ko ni ko ci charte ñi nangoo def ni yow, risque yi nga may jëlal yépp ñu nangu ko jël, xare yi nga ma xarel yépp ñu nangu ko bokk ak yow. Bu mënul nekk te mënul nekk, fekkal jigéen joo xamul ndeyam, xamuloo baayam, te mu nangul ma, nga jël ko. Aada daw, xaqiiqa taxaw. Ndax Yàlla dafa fonk boppam bu mu ëpp, te du jox yonent bi lu ko yàqal moom Yàlla. Lu mu fonk fonk yonent bi, bu ko dee may du ko may lu ko yàqal moom Yàlla. Looloo tax mu di ko wax ni ko sàmmal ma sama nit ñi ci sa biir nit ñi. Waaw, xamuloo kilifa gu nekk am na xarit. Mën na am xarit ba di xaritu Yàlla, mën na am xarit ba bañ nekk xaritu Yàlla. Bu ko defee boo ko sàmmee te du xaritu Yàlla, tooñ nga Yàlla, parce que moo leen boole bind. Soo ko sàmmee te muy xaritu Yàlla, Yàlla bëgg na. Looloo tax mu wax yonent bi ni ko sàmmal ma sama nit ñi ci sa biir nit ñi. Waaw, te mooy rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Ñi nga xam ni seen cantine yi ak seen boutique yi du tee buñ ma waree jaamu jaamu ma, ñooñu ñooy sama nit, na nga ma leen sàmmal. Moo tax fayda ci Yàlla rekk la des. Waaw, ndax ku xam ni mu bëgge Muhammad ak ni mu ko fonke, waaye bu bëggee jàdd rekk mu ni ko du foofu. Waaw, bu yonent bi bëggee naqarlu lu ñu ko santul pour mu naqarlu ko, mu ni ko du foofu, parce que li nga naqarlu sa bakkan a tax, wante du man. Ndax su dee man rekk bala nga naqarlu laaj ma, te man mën naa faj lu nekk. Waaye tëb tëb naqarlu bakkan la. Nit ñi nga bëgg a forcer pour ñu gëm, mënuloo ko. Gëm ci sama loxo la nekk. Ku ma ko def ci sa xol nga gëm, ku ma ko deful ci sa xol doo gëm. Kon nag bul nekk plus royaliste que le roi. Waaw, waaw, loolu la ko Yàlla wax.
Ko defee mu xam boppam. Abu Talib moo jur Ali, te bokk na ci li gën a rëy yonent ci yonent bi mooy ñu séddee ko Ali. Ba moo tax bi Abu Talib gaañoo mu di ko ñaanal ndax li mu duggul ci lislaam, mu di ko ñaanal pour Yàlla jéggal ko. Ba tax ñi amoon mbokk yu dee yépp te jotuñu dugg ci lislaam di leen ñaanal pour Yàlla jéggal leen. Yàlla xëy ni ko Abu Talib ak ku dul Abu Talib laa ci yemale, ku bokkul ci lislaam bi mushrik nga. Waaw, kon nag bu ma la déggati mukk nga ñaanal sa baay boobule. Mu mel ni kon xam naa yem ci kudd ñu rof la ci mbaf ngu moo ca tane. Waaw, moo ca tane de. Ba tax na kon nag Yàlla moo wax yonent bi mu denc ñi nangu sacrifice, moo wax yonent bi mu denc ñi ko gëm moom Yàlla tey jigéen, moo wax yonent bi mu denc képp ku mu xamul sa ndey xamul sa baay, wante kooka Yàlla jógloo na ko, soppaloo ko yoonam, mu nangu sacrifice bu góor nangu, bu yonent bi xamul ndeyam xamul baayam itam soxnaam la. Te su ko Yàlla waxee rekk am na ñu mu aar, waaye ci biir aar bi it du weddi sunnaam. Mooy doomu aadama dafa mëtadi, te bu mëtoon Yàlla mëtadi. Doomu aadama dafa mëtadi, te su mëtoon Yàlla mëtadi. Looloo tax Yàlla jëlloo yonent bi jabar ba noppi, te suba su nekk mu xëy dem ci néegu yonent bi di ko àtteeg jabaram. Bés bu xëyee ma nga ca ak ñoom, du nii, bu leen defe nii, defe leen nii, coow li bare na, ki nga ki leen denc fi gën, di defar di defaraat rek. Te kat moo joxe ndigal li ba noppi, pour wax la ni Yàlla nit jaralu ko bàyyi sunnaam. Waaw, te mooy di ko bàyyi muy mëta di rek ba faw, moom Yàlla itam di mët ba faw. Waaw, lii rek la. Bu ko defee nag mu mel na nettali ko te dunu jëriñ ci tabax sunu dund jaru ko, parce que waaraate ak jàngale du benn. Waaraate buntam la am, te mooy buntu tarxib ak tarhib. Waaw, bu ko defee ku la neex nga yóbbu safara. Waaw, koo mere yóbbu safara. Waaw, ku la jox ñaar dërëm nga yóbbu àjjana. Kooku tarxiib ak tarhib la, kooku du jàngale, waaraate la, ku nekk mën na ko. Waaw, Su ko defee itam li ci Yàlla sédd yonent bi doy na sëkk, mooy bu wàccee aaya mu bëgg a gaawantu, bu ko aaya ba neexee mu bëgg a gaawantu wax ko nit ñi, mu ni ko déet. Wala tahzan, déet, bàyyil ba ñu firil la ko nga xam lan la. Waaw, li ngay dégg arab yépp li ma la wax bu ma ko firiwul doo ko xam. Wala taajal bilqurani min qabli an yuqda ilayka waxyu wa qul rabbi zidni ilman. Te boo xëyee ñaan ma ma dolli sa xam-xam, ndax li nga xam ci ak xam-xam fa mu toll tuuti la ci. Waaw, ndax bis bu ne nga jaaxle, moo lay won ni mokkalagoo. Ndax koo xam ni boo xëyee jaaxle mokkalaguloo, ki mokkal du xëy ba jaaxle. Waaw. Loolu mooy tax nu war di bàyyi sunu xel ci sunuy bëgg-bëgg. War a bàyyi sunu xel ci sunuy bëgg-bëgg, xam ni mën nañu am bëgg-bëgg, waaye kiy doxal mbir yi nag bu doxalul dara du sotti. Te it yow ci njàng ngay atte, moom ci xikma lay atte. Moo tax rekk nañu ko bàyyi mu nekk Yàlla, moo nu gën a jig. Waaw. Ndax Cheikh Seydil Hadj Malick dafa daan wax ni bi ma xamee yii laa noppalu, bi ma xamee ni xam-xam du jeex laa noppalu, ma soppi sama néeg daara, bés bu nekk ma am bind ba ba ma fekki sama borom. Ba ma xamee ni kañaan du tee Yàlla jox jaam la ma ko añaane, nee na ci la bàyyi añaane jaami Yàlla yi li leen Yàlla yéene. Waaw, bi ma xamee ni it jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, coobare Yàlla moo ko cay yóbbu, lay def bu ma mënee def, bu ma mënul tëdd nelaw. Waaw. Yooyu ñoo fi nekk. Ndax Serigne Alioune Guèye daan na wax ni li tax mag ñi bu ñu toggee ci nen du toj mooy taadibul mutia alladi lam yasillah. Ku judd ba xëy dee, ku judd ba xëy dee, malaaka yi seet gis ni dundam yépp mësu ci mooy boroom.
Ñu ni kon fu mu jëm? Yàlla ni jahannama. Ñu ni lu tax? Mu ni sama nama nama ci aju. Waaw. Mu mel ni kon dana noppale nga bàyyi Yàlla mu nekk Yàlla. Moo gën nag. Waaw, ñetti làmmiñ wax nañu ci. Làmmiñ bi ku ñuy wax Descartes moo ko waxe, tëral ko pour nit ñu weex ñi di ci tëral seen lay. Mooy li mu wax ni maa ngi xalaat, kon nekk na. Walla beneen ku ñoo wax Kant wax ni maa ngi jëf, kon nekk na. Yooyu yëpp pour saxal sa nekk la, mais itam nekk bi pour lan? Maa ngi xalaat, kon nekk naa. Kële ni maa ngi jëf, kon nekk na. Ñu soxla ku leen àtte. Ki leen àtte wax ni ana lam akun thumma kuntu, fa kullu man lam yakun thumma kaan fa huwa xadis. Te wa li kulli xaadisin muxdis. Kon wal muxdisu al aala huwa Allahu azza wa jal. Man nekkuma woon kay démb, tey ma nekk, te boo liggéey dootuma nekk. Lan la? Dama sosu. Mës ngeen gis ku sosu ku amul ku ko sos? Foofu la affaire bi nekk. Ba moo tax bari na philosophe yu weddi Yàlla, fekk weddi wuñu Yàlla, dañu yare diku. Parce que weddi Yàlla ak yare diku du benn. Ndax njàngale tubaab dafa def yare diku ci nit. Waaw. Moo taxoon émissaire Occident ba, ba mu demee Bagdad ca Haruna Rachid, te mu bokk boole ko ak conseiller culturel am ba, daf koy xool ba mujj ni ko: yéen waa Garb, mu ni ko am, mu ni ko: xuliqtum min tinatin xamqa. Mu ni ko bi leen Yàlla di tabax, ban bu dof la leen tabaxe. Parce que nit ku nga xam ni lu mu wax rekk ni mooy dëgg, par force ñépp gëm ko, kooku dafa dof. Dafa dof. Koo xam ni itam kàttanam àgg na ci mu ni réew mu ne maa ko war a moom, naa ko ubbi ji, kooku dafa dof. Xuliqtum min tinatin xamqa, la shak. Du leneen nag, mujj nañ ko fayu, parce que itam jom la def ci ñoom, ñu ni saaga la. Moo tax ba ñu leen mënee not, ñu not leen.
Waaye not nit taxul nga am dëgg ci kawam. Not nit taxul nga am dëgg ci kawam. Mu mel ni kon ñoom bu ñu coloniser jàngal ñu warul tax nu teqalikoo ak mag ñi, ndax mag ñey mën a tax njàng mi dugg fa mu war a dugg. Su amul dañuy xëy nekk tubaab yu ñuul, moo fa fi yées nag, moo fa fi yées, loolu moo fi nekk. Ba léegi ñoom ñu ngi xas seen bopp, ñu ngi xas seen bopp ci yu bare, ndax nee ñu ku am lu ne, ku am lu ne te sa yére di ko tax at mu jot nga jël oto rey ci 4000 nit, te am lu ne, xam lu ne, jàng lu ne, mais sa yére di ko tax nga defar oto ba mu sotti dugg ci yaag sa njaboot naan ba mandi dóor ko ci miir bi ngeen ànd day yéen ñépp. Loolu moo tax lu ñu la jàngal jàngal bàyyil xel mag ñi, ndax fa la sa source nekk. Bii danga ko àbb rek. Bii danga ko àbb rek. Maa ngi dégg barki démb ñuy xuloo ci seen biir ni ba ñu jógee ca geeru golf ba ba léegi li leen dal xamuñu ko. Am na ci ñoo xam ni ba ñu ñibbee seen jabar ëmb ba mu muccee amul tànk amul loxo, comme ci jamono Aad ak Thamud. Dañ ni Yàlla rus na yonent yi, dootul jël nit def ko golo. Wante itam am na loo xam ni boo ko seetloo ci sa bopp war nga xam ci loo nekk. Mu mel na kon bañ a fàtte mag ñi farata, te mag ñi nag benn mag lañu am muy yonent bi. Yonent bi it benn mag la am muy Yàlla. Te Sëriñ Babacar Sy daf daan wax ni bu ngeen defee ni seen ndaw gi dana tax Yàlla bàyyi ma fi ànd ak yéen, da ngeen di nax seen bopp, ndax Yàlla mag la te mag lay àndal. Waaw. Waaye boo tolloo ci ndaw da ngay defe ni yow rek a nekk. Waaw, fekk am na ku la tiim koo xam ni temps bu ko neexee mu màggatal la, temps bu ko neexee mu rey la, pexe amu ci. Waaw, lii moo nu boole ak yonent bi. Guddi gi di guddeem, ñuy waxtaane mbiram, di wax ci maamam yu baax yi, ak itam di yéem mag ñi fexe ba léppam dox ak tànkam ba ñëw fii, nu di ko jariñoo zaahir ak baatin. Ba guddi tey gi ci la bokk. Mag ñooñu jar nañu bàyyi xel. Te bul jaawale nag, ndax Sidil Hajj Malik daf daan def boo ko tàggoo ni ko màngaa dem Makka, mu ne bu fa roy dara. Xam na sunu jikko, fu nu dem roy fa. Waaw, fu nu dem roy fa, roy ba noppi alku. Parce que waxuñu ni toppal waa Makka, dañu ni toppal sunna yonent bi. Bu ca waa Makka àndee sa mbokk lañu, buñ ca àndul duñu sa mbokk. Kooku noonu rek la toll. Waaw.
Mu mel ni kon nag fi nu mag ñi jële fa nu ñu jëmee ko gën. Fi ñu mag ñi jële fa ñu nu jëme kat moo ko gën. Su ko defee ñu déglu leen. Dëgg la, aada nag am na doole, aada am na doole, aada am na doole, ndax aada daan na yóbbu yonent bi ba Yàlla ni ko taxawal. Ndax bi ñu ko lëjalee ba lëjal ko ba lëjal ko te mu ni ko nag fayul, am nga ndigal ci fayu nag, parce que ñi nga àndal ñépp alak nañ leen, nangu seeni alal, ñi ci des ñu rey leen, fayul. Mu bëgg ko def fayu ragal ba, Yàlla ni ko déet, waxuma nga tooñ, dama wax ni fayul. Waaw, ku fayu dangay toog ba ñu dóor la nga dóor, waaye fayul rekk nga gàddu sa yet koo yem ci moom rekk xalab ko ko. Mu ni ko waxuma loolu. Ni ko waxuma loolu, te yaa ngi tàmbali njubadi, parce que alal ji nga ciy jëlee ni nga koy séddalee du noonu. Alal ji nga ciy jëlee ni nga koy séddalee du noonu. Fayul du tax nga jël alali jàmbur yi. Mu daldi arrêté. Gis nga, pour won la ni Yàlla kenn jaralu ko bàyyi sunnaam. Ah, nee na may naa ko lu nekk, waaye moom moo ko gën a sonal ci àdduna, moo ko gën a sonal, te di ko muñ loo rekk nag. Waaw, naan ko doom bëgg nga muñ ni ulul azm min ar-rusul ni ñu muñee.